Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag dañuy waxtaanee ci tyrannie bi nga xam ne moom la Macky Sall installé Sénégal ak dictature bi nga xam ne moom la bëgg installé au Sénégal, maanaam di def répression ci kaw nit ñi, ses adversaires politiques, di leen arrêté arbitrairement te tegu ko fenn ci dul jaay doole ak nappaate, jéem a intimider nit ñi ba nga xamante ni li mu bëgg a def muy troisième mandat bi nga xam ne amu ci benn droit, dina ko def avec la complicité de la justice ak haut commandant de la gendarmerie Moussa Fall ak ki nga xamante ni moom mooy yàgg bi nekk police. Loolu nag, ça ne passera pas. Ah, loolu mënta nekk, c'est impossible. Sénégal du Côte d'Ivoire, Sénégal du Guinée. Li nga bëgg a installer Sénégal mënul nekk. Donc Ahmed Aïdara, Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak ñeneen ñi nga xamante ni tey jàpp nañ leen, mu nekk loo xam ne teguwul ci yoon, ci nee nañ une manifestation non autorisée. Non seulement ñoom amuñ benn droit ne dañuy interdire manifestation, waxuma laak nag ngay dem di fekk ji ay nit fa ñu dëkk nga xam ne demuñ sax ci manifestation ba, nga ñëw teg leen loxo, jàpp leen. Jàpp nañ Ahmed Aïdara, tëj ko ci kaso bi, te kooku nekk kilifa, maire d'une ville bu nekk Sénégal di Géejawaay, bu jugee koo këram di dox di dem ci meereem, nga ñëw jàpp ko, def ko garde à vue ba mu neex la, nga ne da nga koy déférer ba placer ko sous mandat de dépôt ci nit kuy dox. Xam nga loolu c'est de la séquestration. Nit kuy dox soxlaam, am ci droit, am liberté pour circuler, nekk maire, nga ñëw jàpp dem tëj ci kaso bi, naan da nga koy jéem a àtte ba naan da ngay renvoyer. Kooku lan la def? Lan? Loolu laay laajte ba tey, lan la Ahmed Aïdara def? Nee nañ ko da ngaa participer ci manifestation non autorisée. Ana manifestation bi, fan la doon amee? Place de la Nation, est-ce que obélisque, digganteem ak Guédiawaye ça fait 15 kilomètres. Ñu bunkeriser foofu noonu, teg fa ay seen ay barrières, teg fa seen ay forces de l'ordre, ne kenn du fa ñëw. Te loolu sax amuñ ci droit. Manifestation, kenn amul droit interdire ko lu dul cas de force majeure, loo xam ne dafay troubler ordre public bi. Te trouble de l'ordre public boobu noonu, ñoom ñoo koy def, muy Macky Sall ak saay-saay su mu àndal. Il faut oser le dire. Ku ko waxul naa fekk nga. Man maa ko wax. Ku gis dëgg ne danga cee neutre bañ see wax, naa fekk nga. Ku gis dëgg tamit te waxoo dëgg ji, wax leneen, gis ñuy néewal ay nit doole, ñuy résister, ngay dal ci seen kaw, naa fekk nga. Man maa ko wax. Jàpp Guy Marius Sagna, jàpp Amadou Ba bu Pastef, nga xam ne liggéey bu am solo la doon def ci processus électoral bi ak mbiru liste yeeg parrainage yeeg mbiru parité beeg yooyu noonu, di ko leeralal Sénégalais yi, teg ko ci xam-xam bu wóor. Ñu jàpp ko moom it, nee nañ participation à une manifestation non autorisée. Xam nga loolu jaaduwul. Li ko métti nag ba tax mu téye Ahmed Aïdara mooy li ko Ahmed Aïdara gagné. Li ko métti nag ci Ahmed Aïdara mooy dafa am benn haine viscérale bi mu am envers Ahmed Aïdara, parce que kooku gagné na rakkam bi mu tegoon Géejawaay, sàcc boobu nga xam ne moo sàcc suñu 6 000 milliards mook Frank Timis. Te Macky Sall moo leen encouragé sàcc, parce que moo leen defaral benn décret boo xamante ni dañuy mën a jaay exploration suñu pétrole ak suñu gaz. Léegi nag rakkam boobu mu yónni Géejawaay, teg ko fa, jox ko xaalis bu bëri pour mu représenter ko foofu, di ger askanu Géejawaay. Waa Géejawaay dañoo dem ba yeewu, mu jox leen xaalis, ñu lekk ko, votel seen doom Ahmed Aïdara nga xam ne dafa am mérite. Ahmed Aïdara nekk un bañkat, di xeex, ñafe àddunaam ba réussir tey nekk maire. Il faut le dire, hein, il faut le reconnaître aussi, il s'est battu, dafa ñafe ba mel ni mu mel tey, ba nekk li mu nekk, di xeex injustice. Bu ko neexoon mu def comme ñeneen moroomu journaliste am yi, dem di ci ñi leen di ger, di leen Saagaloo Ousmane Sonko, ñuy tagg Macky Sall, yore seen ay journaux. Heure bu ñu xëyee, bu ñu tiitaree di saaga nit ñi, même xale yi dee ci manifestation bu mujj bii, bu ñu xëyee dañ ko doon bàkko: la police a maté les manifestants, nangam nangam, di bàkku ci ay xale yu dee. Ba léegi déggu leen président bi sax génn jàlle xale yi, parents yi xale yi. Jàpp na bépp manifestation bu Ousmane Sonko oote ak ñi mu àndal rek, képp ku ci dem, yow boo dee, loolu sa mérite la. Macky Sall instant bi mépris lay jiitee Sénégalais yi ak haine. Sénégalais yi àndut ak moom da leen a bañ. Kum ci mën a rey instant bi da lay rey, ku ci dee il s'en fout, yoonam nekku ci. Il n'est pas le président de tous les Sénégalais, mais c'est le président de Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ak dunguru yu ànd ak moom, nangu nekk su xam ak ñi muy ger ñu koy nangu. Léegi nag Ahmed Aïdara, position bi mu am, taxaw di bañ di wax dëgg, su defee revue de presse am buy jeex mu ne suul gaz ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy bañ. Loolu moo ko métti, moo tax mu enal ko def lii occasion, parce que man tout mënatoon am beneen occasion, mais lii dafa flagrant et puis c'est notoire. Nit kuy dox soxlaam ci mbedd nga jàpp ko dem séquestré ko, lii séquestration la. Loolu lañ def Déthié Fall, moom lañ def Mame Diarra Fam, amuñ ci benn droit, tooñ la. Donc Ahmed Aïdara kon dañ ko séquestré ba pare ñu def loolu ki nga xam ne moom mooy Mame Diarra Fam ak Déthié Fall. Mame Diarra Fam dañ ko fekk muy dox di dem kër Barthélémy Dias, fekk ñu ngi barricade buntu kër Barthélémy Dias, ñu jàpp Mame Diarra Fam nga xam ne député la, am immunité parlementaire, dem tëj moom tamit ci kaso bi. Ne dañ koy tiital, ne dañ koy toroxal, ne dañuy tiital ñi nga xam ne dañoo war a manifester, parce que moom jàpp na ne li amoon mois de mars bu amaatee mooy ne ñàkk na pouvoir am, te maara day taal, lu nekk mën na ko cee dal moom, on ne sait jamais. Te loolu bés bu ko dalee, fitna boobu noonu moom moo ko yee, parce que wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa, loolu la Yàlla wax. Képp kuy yee fitna, fitna bi dina dem ba laal la, ba laalaale keneen koo xamante ni yoonam nekku ci. Déthié Fall tamit ñu fekk ko buntu permanence am, jàpp ko dem tëj ko ci kaso bi. Dañ ko piégé, mu ñëw ñu jàpp ko, ne ko yow da ngay participer ci manifestation non autorisée. Xoolal permanence bi, mu ngi ci VDN ba. Xoolal place de l'Obélisque fa mu nekk, nu mu soree ak permanence bi. VDN bi ak place de l'Obélisque dafa sori. Kër ñoom Barthélémy Dias, Baobab wala Sacré-Cœur, foofu dafa sori ak place de l'Obélisque. Ñaari député nga jàpp leen, tëj leen ci kaso bi sans nga lever seen immunité parlementaire, te defuñ dara lu dul dañ doon dox ci mbedd bi, nga jàpp leen, séquestré leen. Loolu ban justice la ak ban yoon la ak ban état de droit la? Dans quel pays sommes-nous? Moo tax képp ku génn yëkkati sa kàddu ci borom kàddu yi nga da ngay wax ak les personnes influentes yu nekk Sénégal te waxoo loolu, man pour man li ngay wax ay waxu caaxaan la. Li Macky Sall nekkee ak lim bëgg a def, yéen ñëpp xam ngeen ko. Mais dégg ngeen doon ma Abdoul Aziz bi, Serigne Habib Sy wax na carrément Macky Sall ne ko troisième mandat bi nga bëgg, loolu mënta nekk. Sénégal du Côte d'Ivoire, Sénégal du Guinée. Ne ko loolu dañ ko bind ci constitution bi, te yow wax nga ko ay yoon yoon, nul n'est au-dessus de la constitution. Ablaye Wade dafa indi woon benn constitution bu bees en 2001, ñu dem référendum, mu jël mandat bi, wàññi durée bi ba pare bloqué ko ci deux. La durée du mandat présidentiel est de 5 ans, renouvelable une fois. Moom mu ñëw ne comme mandat bi dafay am problème, Ablaye Wade bloqué woon na ko ba pare jalgati ko ne day dem pour def troisième mandat, ba ay nit dee ci, ku ci mel ni Mamadou Diop étudiant ak policier bi di Fodé Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Kon moom dafay def révision constitutionnelle. Mu def révision constitutionnelle mars 2016, yokk ci ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Bind ko ci livre am bu tudd Sénégal au cœur, wax ko ci rencontre solennelle yëpp. Taxaw na ak Marc Kaboré, nekkoon président Burkina Faso, nga xam ne moom temps yi lañ ko coup d'état, ne asamaan si dafa xiin di taw, Ne asamaan si dafa jékki-jékki rek di taw te xiinul. Ñu ne ko lan la? Mu ne dafa am ñuy wax ay waxu troisième mandat, te man maa votelu constitution bu bees bii nii, def ci ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Bii mooy sama premier mandat. Su ma Sénégalais yi renouveler leen seen confiance en 2019, boobu mooy nekk sama deuxième et dernier mandat. Ismaïla Madior Fall, constitutionnaliste am, wax ko, Mimi Touré wax ko, ñeneen ak ñeneen wax ko, moom mu wax ko ci CEDEAO, wax ko ci Union africaine, wax ko ci devant la presse internationale ak devant la presse nationale. Mu leer naññi. Même bu waxutoon sax, comme voté nañ ko ci constitution bi, sénégalais yëpp dëppoo ci, wii bi gagné, amul benn droit, amul dara lu ko may droit mu ne dafay jalgati constitution bi. Loolu mënta nekk. Loolu moo tax nag mu mel ni ku dof fu mu nekk nii. Il est devenu fou en complicité ak des juges corrompus, ñu téye doomi aadama yi, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, di jàpp ay nit di tëj. Guy Marius Sagna dafa dem Ziguinchor manifester ba pare, ay xaleem ñu jàpp leen, mu dem di leen yóbbul lu ñu lekk, ñu séquestré ko moom tamit, téye ko, parce que moom mooy tête de liste départementale Yewwi Askan Wi au niveau de Ziguinchor. Jàpp Déthié Fall mandataire, jàpp Mame Diarra Fam, deuxième ci liste départementale bu Pikine, jàpp Ahmed Aïdara, tête de liste département Guédiawaye et maire de Guédiawaye, ci ay caaxaan. Xanaa un citoyen lambda bu tekkiwul dara ni man sax laa la wax, kenn amul droit fekk ko muy dox ci mbedd bi nga jàpp ko dem naan da nga koy arrêté, naan ko ay participation à une manifestation non autorisée. Mais cette justice là, c'est une honte quoi. Man des fois damay dégg professeur Ngouda Mboup nee na moom buy jàngal étudiants yi sax léeg-léeg dafay rus quoi, parce que li mu leen di jàngal ak booy li ñuy gis bu ñu génnee, suñu autorité judiciaire yi di doxalee noonu, nee na loolu daf koy def benn gàcca. Mais lii c'est une honte. Maanaam man damay rus sax ne man sénégalais laa quoi, su ma gisee yii nii ñuy def, dem ba tubaab bi tey di Twitter, di def ay tweet, ñoom Jean-Luc Mélenchon ak ñeneen ñoo xamante ni tey ñu ngi France, ñu ngi def ay tweet di dénoncer tyrannie bi nga xamante ni moom moo am Sénégal te Macky Sall jiite ko, ànd ak Antoine Diome, ànd ak haut commandant de la gendarmerie Moussa Fall, ànd ak directeur de la police nationale yàgg, ànd ak ay juges constitutionnels yoo xam ne tey seen ay morom ki leen jiite woon di Yaoundé moo taaloon Côte d'Ivoire en 2010 ci diggante Alassane Ouattara ak ki nga xam ne moom mooy Laurent Gbagbo. Alassane Ouattara gagné, mu ne Laurent Gbagbo moo gagné, réew ma tàkk. Te avant loolu Alassane Ouattara dund na fa injustice, façon injustice bu nekk. Koo xam ne nekkoon na premier ministre Houphouët-Boigny, dem na tey ba bëgg a nekk candidat, ñu xeex ko na ko yow doo ivoirien, réew ma tàkk encore. Jamono jooju Henri Konan Bédié moo nekkoon président Assemblée nationale, parce que su fekkee ne président bi dafa dee wala mu inapte, président Assemblée nationale moom mooy gérer transition bi, président par intérim, le temps que ñuy organiser ay élections. Mais ci loolu la profité, xam ne Alassane Ouattara moom moo gën a placé, il est mieux placé pour remplacer Houphouët-Boigny, parce que seen Ivoiriens yi bëggoon nañ ko. Ñu def seen benn lobby en collaboration avec la justice ne dañuy xeex ki nga xam ne moom mooy Alassane Ouattara ba réew ma tàkk. Ci nit koo xam ne nekkoon na premier ministre, occupé fa pas mal de postes ci gouvernement Houphouët-Boigny, nekk gouverneur de la BCEAO ci turu Côte d'Ivoire, parce que Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, siège bi Dakar la nekk, en face 2S, mooy rue Abdoulaye Fadiga. Mais gouverneur bi mu ngi jógee ko Côte d'Ivoire toujours, depuis bi ñu ko créé ba léegi noonu la mës a demee. Alassane Ouattara nekkoon na gouverneur de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, siège bi nekk Dakar, nekkoon na Dakar en tant que fils de la Côte d'Ivoire. Ñu ne ko yow doo ivoirien, mu bëgg a nekk candidat, ñu xeex ko ne ko yow doo ivoirien, sa ay origine fële la, Burkina Faso.
Xam nga loolu c'est catastrophique. Loolu ay juge ñoo ko def. Juge bu ñuy wax Yaawu Ndere dem ba taal Côte d'Ivoire ci foqar ñi victoire u Alassane Ouattara pour jox ko Laurent Gbagbo. Bi force spéciale yi CEDEAO yi ñëwee ànd ak armée française bi, fexe ba déloger Laurent Gbagbo, capturer ko, yóbbu ko ci yoon, yóbbu ko CPI, teg fa Alassane Ouattara. Ci la Yaawu Ndere génnaat, le même juge bi nga xam ne moom moo waxoon ne Laurent Gbagbo moo gagné Alassane Ouattara, moo génnaat ne Alassane Ouattara finalement moom moo gagné. Léegi yu mel noonu tey moo nar a am Sénégal nii ak ñoom Pa Omar Sakho, waa Conseil constitutionnel, ak ñoom Badio Camara, nga xam ne ay nitu Macky Sall lañ, mu tànn leen yóbbu leen Conseil constitutionnel, ñu éliminer liste titulaire Yewwi Askan Wi au niveau national. Te loolu amul, ça n'existe nulle part. Dégg ngeen Aminata Tall, Macky Sall la àndal, nekkoon na présidente Conseil économique et social environnemental, génn na ñaawlu ko. Mankeur Ndiaye nekkoon na ministre des Affaires étrangères ci Macky Sall, génn na ñaawlu ko. Gis ngeen Mary Teuw Niane récemment def na benn tweet, def benn post ñaawlu ko. Maanaam képp kuy gor boo ànd ak Macky Sall, lu muy def nii, ànd ak waa Conseil constitutionnel, ànd ak ay juge am, loolu da ngaa war a taxaw nga ñaawlu ko, parce que maanaam deru Sénégal lay yàq, état de droit wu Sénégal lay yàq. Loolu kenn waru ko nangu, même boo ànd ak Macky Sall, même boo bokkee ak moom tey ndey ak baay tey, lii waroo cee ànd lu muy def nii, parce que lii dafay taal réew. Nee naa leen lii moo taal Côte d'Ivoire. Mais liste boo xam dañ ne titulaire la war a am, war a am ay suppléant, loolu mooy tax mu nekk liste. Loolu lañ def ci code électoral bi. Nee nañ liste bala moo mën a baax, bala moo mën a valable, muy liste ci élection législative ak liste ci élection locale, il faut mu am ay titulaire ak ay suppléant. Kon loo xam ne bala moo mën a nekk liste, il faut mu am ay suppléant, am ay titulaire ak ay suppléant. Mais loolu naka nga ko mën a jëlee naan da nga koy éclater, ne léegi liste bii nii suppléants yi ñooy dem parce que Ousmane Sonko moo nekk tête de liste ba, nga éliminer titulaire ya parce que da ngay xeex ak Ousmane Sonko, parce que dañ la sant ne Ousmane Sonko mii il faut impérativement ñu éliminer ko pour faire plaisir à Macky Sall. Loolu fan la am? Mais loolu du droit, loolu du droit. Maanaam jàngkati droit yi nga xam ne ay bañkat lañ ci réew mi, ñu ci mel ni ñoom Ngouda Mboup ak ñeneen ñu ñu àndal instant bi, maanaam dañoo sax ruus, ñoom dañoo ruus, am gàcce. Wax naa ko sànq, nee na buy jàngal ay élèves am, ay étudiants am, day ruus quoi, parce que xale yi da leen dafa am lu mu leen di jàngal. Droit dëgg la leen di jàngal, mooy li nekk ci texte yi, li nekk ci constitution bi, code électoral bi yëpp li ci ne. Mais bu ñu génnee ñoom gis seen ay maam yoo xam ne ñu ngi waaj a dem retraite, Macky Sall ger leen, jox leen suuf, jox leen xaalis, jox leen alal ju bari, ñu bëgg a taal Sénégal, di def loo xamante ni nekkul ci constitution bi, nekkul ci code électoral bi, du droit, du dara, lépp pour faire plaisir à Macky Sall. Loolu fan la am ci àdduna bi? Léegi nit ñi di ko xeex, am ay nit ñiy génn naan da ngeen di yee fitna, mais ñoom xanaa yëguñ loolu, yëguñ li Conseil constitutionnel def, yëguñ député yi Macky Sall joxe ndigal ñu jàpp leen, ay député yu am immunité parlementaire nga jàpp leen tëj ci kaso, ne dañoo participer ci manifestation non autorisée, dem ci kër Ousmane Sonko, barricade ko, tere ko mu dem julli ci juma. Loolu ngeen toog yéen waxu leen ci loolu, yéen di wax leneen. Ki yore yetam di dóore ay di dóor nit ñoo xam ne defuñ ko dara, ñooñ ci seen ay droit lañ nekk. Au lieu que nga ñëw téye yar bi ne ko bàyyil dóore yi, nga ñëw ci ku ñuy dóor ne ko bàyyil résistance bi ngay def, bul résister, buñ lay dóor toogal ñu dóor la. Ban dëkk lañ nekk? Ay waay Sénégal waay, ngir Yàlla nañ waxante dëgg, nañ bëgg dëgg, nañ jàkkaarloog Macky Sall mi, affronté ko, wax ko dëgg. Parce que Macky Sall, il est obnubilé par le pouvoir, pouvoir bee koy bëgg a dofloo. Nguur gi li muy waaj a jeex nii, mu xam ne mandaayam bu ngi waaj a jeex, Macky Sall dootul nekk ci président. Loolu la mënta concevoir. C'est un pouvoiriste. Ñi mu àndal di ko jay, ñoom it bëgg Macky des ci pouvoir bi en violant la constitution pour ñoom rek ñu mën a des ci bopp bi, bopp nguur gi, di am ay Privilège, ay avantages, nekk ministre, directeur général, ambassadeur, ah, occupé ay poste quoi, yore réew mi. Sénégalais yi di gën a continuer di pauvre, di torox, ñoom seen yoon nekku ci. Nit ñi di dee ci hôpitaux yi ndax manque de matériel médical digne de son nom. Hôpitaux yi ñoo gën a feebar sénégalais yi. Boo fa demee, hygiène amu fa, amul plateau médical bu baax, médecins yi doyuñ, nit ñaa ngi dee, suñu liir di lakk ci hôpitaux yi, suñu jigéen ñi di accoucher, perdre la vie en donnant la vie, di ci dee accouchement. Nit ñi amuñ ndox mu sell sax muñ naan laa la wax, eau potable. Mais loolu yëpp seen yoon nekku ci. Am na dëkk yoo xam ne am nañ problème mu courant, suñ xale yaa ngi dugg ci gaal yi, ñu leen di dugal ci biir ndox mi, Méditerranée bi, di ci dee. Ñii ñu téye leen Maroc di leen torturer. Xoolal li xew Maroc, am image yu fa jógee. Loolu lu ko waral? Pauvreté, ñàkk yaakaar ci seen dëkk ya. Te doomi Macky Sall yeeg ñum àndal, waa Benno Bokk Yaakaar, ak doomu juge yi nga xamante ni ñoom ñoo koy defal sale boulot bi, ak doomu haut commandant ba ak directeur police ak ñu ànd ak Macky Sall ñëpp, seen doom yi tey nekkuñ Sénégal di jàngee ci école publique yi. Ñii ña nga France, ñii ña nga Canada, ñii ña nga États-Unis. Am na ñoo xam ne seen doom yi Dubaï la ñuy joxante rendez-vous, nekk ci hôtel yu cher yi, di noosee suñu alal, l'argent du contribuable, di ci jënd ay oto yu cher yoo xam ne ça coûte des millions. Pendant ce temps, nit ñi bu ñu lekkee benn lekk ci journée bi bëri na, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, dundu gaa ngi cher, denrées des premières nécessités yi yëpp a cher, lépp yokk, nit ñi sonn, xale yi mënuñoo am liggéey. Ba pare mu nar ñu cee tegal nag ne day agrippé wu ci pouvoir bi, di jaay nit ñi doole, di jàpp nit ñi di leen tëj, ne da leen di tiital wala day tiital xale yi nga xamante ni bëgg nañ génn pour manifester. Loolu mënul tiital kenn. Macky Sall, da ngay sonal sa bopp. Ngir Yàlla, yéen ñu am kàddu Sénégal, bés bu ngeen di waxati, wax leen ci Macky Sall, forfaiture bu mu nekkee ak tyrannie bu mu bëgg a installer au Sénégal ak dictature bi nga xam ne moom la bëgg imposer Sénégalais yi. Te loolu c'est impossible, manta nekk. Bu mu sax sonal boppam, mënul nekk. Sénégalais yi duñu nangu loolu. Luy jàmm ji mooy wax leen ko dëgg. Li tax muy def nii yépp mooy troisième mandat bi la bëgg. Bëgg buñ ci àggee kenn du génn. Moo tax muy napp nit ñi, di dóoree ko tëjeek, di jiñaate ay rebelle ak lu nekk. Gis ngeen procureur bi temps yi génn na fi wax ba pare, ñëpp a ko xeeb. Lu nekk xew na Sénégal, rey nañ fi ay nit. Farba Ngom dem nañ këram fekk fa 890 millions, waxuñ ko dara, génnut, defut dara. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xew na fi, ay liir yu dee, génnul wax ci, waxul ci dara dara. Xolal ñu jékki-jékki jàpp benn nit bu tudd Ousmane Diatta, ne Ousmane Kabiline Diatta la tudd, xaw ma Kabiline Diatta, ne rebelle la, di wax ba pare di gaaruwaale Ousmane Sonko ba ñëpp xam ne kii Ousmane Sonko lay gaaruwaale. Parce que Olof Ndiaye nee na ku wal mburu rek tudd dëkk. Maanaam lépp looy def rek dafa am jubluwaay. Ba pare ñoom but bi ñëpp xam nañ ko avant ñu fay àgg. Loolu mënta nekk ci réew mi. Ay jiñaate ay rebelle pour lan? Di stigmatiser waa Casamance. Te ñi bokk ci ñoom te dëkk Casamance duñu leen mas a wax rebelle. Mais boo leen contrer rek nekk Casamance, yow rebelle nga. Te rébellion boobu noonu ñoom ñoo ko war a xeex, boole Sénégalais yi ñu nekk benn, parce que conflit bi dafa yàgg. Ça fait 40 ans Casamance mu ngi yëngatu. Ñoom jàmm lañ bëgg. Te Casamance yi nekk Sénégal yëpp tey, boo demee Ziguinchor, boo demee Kolda, boo demee Bignona, ah, boo demee Sédhiou, foo manti dem, ay Bounkiling, Elinkine, ah, ay Cap Skirring, foo manti dem ci Casamance, population yi jàmm lañ soxla tey, jàmm lañ bëgg. Président boobu nag moom moo censé pour indi jàmm foofu. Léegi nag pour xeex adversaire politique am, mu bëgg ko jaarale ci rébellion boobu noonu pour diaboliser ko, pour yàq àddunaam, yàq casier judiciaire am, ba kooku du mën a nekk candidat. Ci loolu rek lay dox, parce que moom dafa bëgg ñëpp génn abal ko géew bi, moom kenn mu nekk fa di bàkku, moom kenn du am adversaire politique. Ñëpp la bëgg a éliminer, nga xam ne kenn du bokk, pour moom mu ñëw conseil constitutionnel jàppale ko en 2024, valider candidature am. Te loolu ñëpp xam nañ ne moom conseil constitutionnel bu fa demee dañuy valider candidature am. Léegi mu dem ànd ak ay xuusma ñàpp comme ni mu defoon 2019 rek, xam nga, dem gagner élection yi facilement pour fas yéene éterniser wu ci pouvoir bi.
Jël limitation de mandat génnee ko ci constitution bi. Te yóbbu woon nañu révision constitutionnelle, def ci ay milliards en 2016. Léegi ana suñu xaalis boobu noonu mu defoon ci révision constitutionnelle bi, référendum boobu noonu? Loolu rek mooy pexeem fu mu nekk nii, parce que dem nañ CEDEAO, chef d'État yi ne léegi nañ leen ñëw ñu signer pour bépp état bu bokk ci espace CEDEAO bi, 15 états yi, ñu respecter li nga xam ne moom mooy limitation de mandat. Ku ñëw def ñaari mandat nga dem sa yoon. Moom mu ne du signer, moo Côte d'Ivoire ak Togo. Togo luñ ko mas a xamee mooy dictature moo fa am ak monarchie, parce que Eyadéma moo fa nekkoon, génn àdduna, doomam ñëw toog par force, mooy Faure Gnassingbé. Ñan ñoo fa nekkoon? Mooy faucon yi waroon papaam jàppale ko. Ña nga fépp nag, ña nga ca justice ba, ña nga ca armée ba, ña nga fépp ci police ba ak gendarmerie ba ak fépp nag ci entité yi nekk Togo yëpp, jàppale ko mu toog, ñu continuer di noos comme ni ñu doon noosee ak papaam. Kon ñooñu xamuñ sax lan mooy démocratie ak état de droit ak ay limitation de mandat. Ñooñu mën nañ leen comprendre ñu opposé wu, mais Côte d'Ivoire ak Sénégal, ñun waruñoo nangu loolu. Ñun Alassane Ouattara, gis nga def na ko, forcé na ba toog, te limitation de mandat moo nekk ci constitution yam ba mu préparé woon. Amadou Gon nekkoon premier ministre am, kooku génn àdduna, te defoon na ko candidat ba pare pour kooku remplacer ko. Léegi kooku génn àdduna, mu ne léegi prétexte la pour moom mu def troisième mandat. Forcé na rey ay nit, jàpp ay nit, tëj ci kaso bi, toog par force. Tubaab bi jàppale ko. Fu mu nekk nii, tubaab bi, Côte d'Ivoire ak Sénégal rek lañ dese ci Afrique de l'Ouest, parce que dëkk yëpp a ngi fipp. Mali fippu nañ, Niger fippu, Tchad, ñëpp, donte Tchad sax bokkul ci Afrique de l'Ouest ak yooyu, xam nga. Mais pays africains yu bëri ñu ngi fippu tey pour néocolonialisme bi jeex, dagg buumu njaam gi. Léegi ñoom nangu nañoo perte fépp ba mu des Côte d'Ivoire ak Sénégal. Moo tax ñu bëgg Alassane Ouattara ak Macky Sall toog fa représenter leen fa. Pour lan? France suñu ay nawle lañ, war nañoo mën a am ak ñoom ay relation yu baax, parce que am na fu ñu jaar ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, depuis ci esclavage ba, donte loolu crime contre l'humanité la, dañ koy ñaawlu ba léegi, xam nga. Te ñoom sax seen président bi reconnaître na ko, mooy Macron, nee na esclavage bi ak colonisation bi, c'est un crime contre l'humanité. Mais comme que jaar-jaar ba pare, am nañ jaar-jaar, donte jaar-jaar bi rafetul, mais war nañoo mën a continuer seq jàmm. Mais président Ousmane Sonko daf ne moom il n'est pas contre la France, mais bu ñëwee day teg affaire bi ci yoon, contrat yi ñu renégocier ko, jaarale lépp ci yoon. Loolu mooy dëgg. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Ku nekk da ngay préserver sa ay intérêt, di sàmm sa ay intérêt. France ay intérêt am lay sàmm, yeneen dëkk yi ñoom tamit seen ay intérêt la ñuy sàmm. Même ci biir Union européenne bi, ku nekk da ngay sàmm sa ay intérêt, di incarner souveraineté. Ousmane Sonko, c'est un candidat souverainiste, koo xam ne souveraineté lay incarner. Lu ñëpp bokk tamit, ñëpp yem ci, tolloo ci, ku nekk jot sa wàll, muy le don de soi. Loolu rek la. Donc Macky Sall boobu doon wax waxu troisième mandat, ne moo taal dëkk bi, moom moo bëgg a defaat troisième mandat. Ñëpp xamoon nañ ne lii raam ci ñag bi la jëm. Man bi mu commencé dàq nitam yi, ku si mel ni Moustapha Diakhaté, donte naa fekk la, mais ànduma ak moom ci dàq bi nga xam ne dàq nañ ko parce que dafa arbitraire. Mooy bi mu demee RFM, ñu invité ko, non du RFM, fële la woon, Sen TV, ci émission Ahmed Aïdara bi, mu wax ne Macky Sall mënul am troisième mandat, mu dàq ko. Sori Kaba moo demoon RFM grand jury, moom it ñu dàq ko. Maître Moussa Diop mi nga xam ne tamit c'est un faux type, moom it dem Sen TV, même chose, ci seen show wax ko fa, ñu dàq ko. Mais ñooñu ñëpp tey d'accorduñ ak ñoom ci wàllu politique, mais ni ñu leen dàqee sax ñun dañ koy dénoncer. Léegi bi mu commencé def loolu nag laa xam ne waa ji luy raam ci ñag bi la jëm. Mu jékki-jékki naan du ma wax oui, du ma wax non. Ku wax ne mënu kaa am mu dàq la, ku wax ne mën na kaa am mu téye la, boo moytuwul sax da lay promouvoir. Léegi nag bi mu mujjee def, wala yi mu mujjee def nag yi gën a fës, mooy bi mu recevoir góor jigéen yooyu palais, doomu George Soros bi, ci la waxee woon ne moom dafa contre limitation des mandats. Ñu ne déet, waaye mu demati CEDEAO, ñu ne kaay si ñu mën a signé wut ci koo xam ne moo waroon sax initier affaire bi. C'est du jamais vu. Te instant bi Ghana ñu ngi ko respecté, Niger respecté ko. Ah, Oussoufou mu ngi nii, ñaari mandaayam la def, dem ñëw jox Bazoum mu toog. Mauritanie sax, Abdou Aziz militaire la, dafa def coup d'état pour mën a accéder au pouvoir, mais après dem na jox Ghazouani mu toog. Cap-Vert ñu ngi def ay élection, coow du jub, processus électoral bi amul benn problème. Raw nañ ñu sur le plan de la démocratie ak état de droit, même transparence, ñoom ñooñu ci raw léegi. Cap-Vert bu la policier jàppee ci mbedd mi, su la bindalee contravention, da ngay dem dans une banque boo xam ne ñoom partenaire u kii ba la, nu mu tuddati sax, trésor public bi. Foofu ngay dem nga fay. Bu weer dee, banque bi mooy jël xaalis bi, viré ko trésor public, jël ci bénéfice am. Cap-Vert benn policier du laal xaalis. Seen élection bu jotee, doo yëg sax na élection am na. Discipline boo xam ne dañ ciy àndal, du am xuloo, du am werante, lépp day leer. Te Sénégal moo rawoon ñooñu ñëpp ci wàllu démocratie. Sénégal ñun bañ fay voté boobu yàgg na, ci année 1800 yi ba léegi ñu ngi voté. Amoon nañ ay député français bi ñu nekkee ci colonisation bi, ñoom Blaise Diagne, Léopold Sédar Senghor, ah Lamine Gueye, ñoom Ngalandou Diouf. Ah kon tey heure bii nii waroon na fekk ñu gën a avancé ci démocratie. Macky Sall ñëw gën ñoo reculer, gën ñu delloo ginnaaw. Ndax lan? Ndax yées ak bon. Day toroxal boppam. Gis nga, nit da ngay nekk gor quoi, da ngay am dignité, nekk gor, di sortir toujours par la grande porte. Fu ñu toll nii tey waroon nañoo dépasser yëpp. Moom bi mu ñëwee, li weesu yëpp tey waruñ ci woon a delluwaat, mais moom tey daf ñoo gën a rétrograder sur le plan de la démocratie, di agresser démocratie guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Loolu yëpp parce que nguur gi moo neex quoi. Kii dafa dof, le pouvoir rend fou. Te pouvoir ñu muy dofloo mooy toujours baadoole yi. Gis nga, nit waroo am dara lu lay ébranler wala lu lay impressionner dans la vie, parce que lépp loo nekk da nga war a xam ne dafa war a jeex te da nga ko war a rafetal. Kullu man alayha fanin, lu dul jeex amul. Ba pare bu la Yàlla teralee, da ngay sant Yàlla. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Nit da ngay am ngor. La in shakartum la azidanakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Azabi la shadid boobu nag, soo moytuwul ci lay nekk nii, parce que santul Yàlla. C'était pas évident nga nekk président de la République, nga dund injustice ci Ablaye Wade, ñëw ñu fal la ba pare nga ñëw di jaay nit ñi baadoo la. Règle du jeu yi respecté woo ko, bu élection amee doo ko organiser à temps, di éliminer nit ñi, di organiser ay yoo xamante ni kenn xamut pour lan la, pour saboter élection yi, pour recaler ay nit, di indi ay parrainage ak yoo xamante ni teguwul ci yoon, waxtaanu ci kenn, daf ko à sa manière. Démocratie, élection mooy feetam. Élection, c'est la fête de la démocratie. Dañoo war a bàyyi nit ñi participer ci élection, Sénégalais yi choisir kan lañ bëgg. Loolu mooy dëgg, mooy yoon, mais warul teg ay piège, ay ndëgg sërëx, di rendre difficile participation wu élection bi pour moom kenn mu mën a dem. Xanaa wóoluwul boppam. Ba pare nitam ñi tamit dañoo bëgg toujours ñu leen di manoteel seen ay adversaire pour ñu mën a xeex ak ñoom. Loo wax ñu génn yore seen làmmiñ ñu rëy, ah ay ñi dañoo bëgg a taal dëkk beeg ban taal dëkk bi. Nit ñi di oote manifestation pacifique, ah bëgg jàmm. Yéen yéen a bëggul jàmm, parce que li ngeen di def nii yépp, c'est pour s'éterniser au pouvoir, te loolu mënta indi jàmm ci réew mi. Dëgg ji mooy def ngeen ñaari mandat, mu ngi waaj a jeex, 17 mois moo ci des. Bu jeexee, na Macky Sall ut candidat yam, organiser des élections libres et transparentes, bàyyi ñëpp participer, ku bëgg a participer te critères yi nekk ci yow nga dem élection. Ku Sénégalais yi fal, ñu xam ne Sénégalais yi ñoo la fal. Loolu mooy indi jàmm ci dëkk bi. Ku ko waxul nag, da nga kaa ragal wala nga nekk naa fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi exiger nag la libération de Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak les détenus politiques, ñoom Guy Marius Sagna ak xale yi ñu àndal yépp, nañ leen bàyyi, ak garde corps président Ousmane Sonko yi ñu teg loxo illégalement te teguñ ko ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.